Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.
Jërë ngeen jëf mbokki Jàmmaarloo TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte kontaante, di leen toppal làmb actualité saa su ne niñ koy faral di defee fii ci Jàmmaarloo TV. Di leen wax ngeen wëy di abonné, di partager, di liker, ndax nee naa la lépp lu ñuy def rek, yéen ñi nga xamante ni yéen a abonné Jàmmaarloo TV, yéen a tax. Mbokk yi nag, li may wax naan wure ba dem na këng, wax yi mag dem ndar càlli, bàkk war na mbaam. Surprise am na, lu kenn foogul woon, lu kenn xalaatul woon, lu xel dajul woon, mujj na taxaw diggante ki nga xamante ni mooy Jackson, doomu géejawaay bi, Birima mi ci benn baat bi, combat ba taxaw na digganteem ak B52, le bombardier de Mbour, le B52 de Mbour. Makkan Gaston Production taxawal nañ combat bi. Gaay, lii nag ñu bëree bëree bëri xalaatuñ ko woon, ñu bëree bëri fooguñu woon lu nu mel xëy na dina am, ndax boo xoolee ñi nga xamante ni liñ doon faral di gën di discuter wala di ci gën a communiquer doon na nekk ci yeneen yu bokkut ak fii nga xamante ni mooy surprise bi nga xamante ni moom la Gaston Production génn muy Makkan. Ndax diggante Jackson ak ki nga xamante ni mooy Bombardier, ñu bëree bëri xaaluñu ko woon, ñu bëri bëri xalaatuñ ko woon. Donte nag làmb du maas dabante la, Jackson champion la, bëri na ay ndaanaan yoo xam ne bëri na ak ñoom, daan leen, daan na ñoom soq Amet Dem. Kon mu ñëwoon ci digganteem ak Lac Rose échec. Combat mook mbay guy gi nag, Alburax nekkoon ci doon ko dox ba ñëpp jàppoon ni taxaw na, bañ gisoon sax affiche yi commencé daw. Mbay guy gi def benn audio ne combat am ak ki nga xamante ni mooy Quench moo mujj taxaw, waaye dafa yàqoo ci côté Jackson. Kon dafa mel ni lii la waa kër Jackson doon gis, moo tax ñu dévier combat mbay guy gi, jël ki nga xamante ni mooy Bombardier yi. Te ku ne xam ne ni Abdou Lahad Ndiaye mooy ménagère u Jackson, te Abdou Lahad Ndiaye boo ko waxee wax Gaston Production. Mais nag combat bi moo gën a baax ci Jackson par rapport ak combat am ak mbay guy gi, ndax daan mbay guy gi, daan Bombardier yi fi mu la mën a yóbbu, daan mbay guy gi du la fa yóbbu. Waaye hey, Bombardier ñu bëri doon xaar combat am ak ki nga xamante ni mooy Zarko, ndax ñoom ñaar daje nañ arène nationale, tegante dënn, xas-xas loo bañ jàpp ne combat boobu promoteur yi ñi ngi ci, amaana mën na taxaw. Mais malheureusement digganteem ak Jackson moom moo taxaw. Ku ne xam na ni Bombardier li ko dese ci làmb bëreetul, ndax boo xoolee yaakaar naa ni mi ngi ci fin de carrière. Daanaka boo xoolee li ci baree baree bari ci aasam mi ngi dem, te boo xoolee li nga xamante ni moom moo ci des, moom moo ko dese bëriwul. Comme nag li ko dese bëriwul, jaadu na mu jël ki nga xamante ni moom mooy Jackson, ndax dafa nekk ci fin de carrière moom Bombardier B52 de Mbour. Léegi nag mbokk internet yi, ñun duñu wax rek suñu xalaat, fàtte leen yéen ñiy abonné tey commentaire, est-ce que combat Jackson ak Bombardier jaadu na? Combat Jackson ak Bombardier, est-ce que jaadu na? Mbokk internet yi, man nag d'accord naa ni combat bu jaadu la, ndax pour nga xam ni Jackson dafa am staff bu baax, mooy bu doon ay staffam cuuni nañ, dañuy dem jëli mbay guy gi, te bu ko Jackson daanee fi mu taxawoon rek lay taxaw. Mais tey Jackson bu daanee Bombardier day mën a tàllal loxo ki nga xamante ni moom mooy Zarko, day mën a tàllal loxo ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux, ndax bu ko daanee tamit day daan ci koo xamante ni am na ñum daan ci VIP yi mooy Bombardier yi. En tout cas Gaston Production, combat bi ñu taxawal, amateur yëpp bett na leen, mais nag làmb toujours surprise lay faral di ñëwee. Mu nekk tamit combat bu neex, ndax ku xam Jackson xam ni der la, donte différence de rallonge am na, différence de poids am na, différence de taille am na, différence de palmarès am na. Mais toujours bu leen fàtte ni mbokk yi, mbër mu mag, mbër mu ndaw moom moo ko fi jëlee.
Tyson xale yi ñoo ko fi jële, Baboy xale yi ñoo ko fi jële, Moustapha Gueye xale yi ñoo ko fi jële, Yaxya Diop Yékini tamit noonu. Kon ñoom Bombardier, Eumeu Sène, Gris Bordeaux, xale yi ñoom ñoo leen fi jële. Barki Dembo Ndiaye la Zarko daan ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux. Gis nga ko, Boy Niang numéro 2 daan na ki nga xamante ni moom mooy Balla Gaye. Noonu la, ndax Balla Gaye moo fi daan ki nga xamante ni moom mooy Tyson, ah daan Yékini. Kon toujours làmb, xale buy ñëw day dajeek ay mag, te buy dajeek ay mag toujours rek nii rek lay faral di demee. En tout cas nekk na combat boo xamante ni nag ñu bëree bëri ñu ngi ñuy woo di ñu laaj kase bi ñaata la, mais loolu nag dañ ciy def point interrogation. En tout cas Makan lim taxawal ñu ngi ko ciy félicité bu baax a baax, parce que combat yi neex la, ndax mag ñi faaw ñuy bëreek xale yi. Mais malheureusement Mbaye Guy gi mujj na jëli ki nga xamante ni moom mooy Quench, moom Mbaye Guy gi. Kon Jackson ignoré na ko, dem jëli ki nga xamante ni mooy Bombardier yi. Te ñu bëree bëri bu doon ñoom it noonu la ñuy def, ndax B52 de Mbour, wax dëgg Yàlla, kenn du ko gis di jëli ki nga xamante ni mooy Mbaye Guy gi, donte Mbaye Guy gi champion la, am na lu mu def ci làmb, mais combat bi fi mu mën a yóbbu Jackson, ah laa ilaaha illallah, bokkut ak combat am ak mook Mbaye Guy gi. Surprise bi daal lañ ñu indil. Léegi nag combat bi date ban la, moom la ñëpp di laaj. Combat bi seen face to face, est-ce que lan moo ci war a xew? Parce que boo xoolee ñoom ñaar ñëpp xaw nañ bëri yar ak teggin. Ku xam Bombardier xam ni bokk na ci ñi daa ko communiquer ci làmb ji. Jackson tamit kazaalika naka noonu. Mais nag fi mu nekk nii, ah nañ yónni yàgg bawul dara, ndax yaakaar naa ne seen première présentation, communication yi dina changer entre Bombardier ak ki nga xamante ni mooy Jackson. Mais Jackson, loo wut doole doyut, loo wut doole doyut, loo wut rapidité tamit doyut, loo pare pour encaisser ko ci ay coups doyut, ndax Franc fi la jaar, gis nga lim daj, keneen ak keneen gis nga lim daj. Li nga xamante ni Modou Lo réussir ko, est-ce que Jackson dina ko réussir? Li nga xamante ni Balla Gaye numéro 2 réussir ko, est-ce que Jackson dina ko réussir? Loolu nag lañ def taxaw seetlu, ndax Bombardier yàgg naa bëri xale, ndax moo daan Balla Gaye, xale la ci kanamam, moo daan Modou Lo, xale la ci kanamam. Kon nag ñu joxaat ko beneen xale boo xamante ni dafa gën a nekk xale ñaar ñooñu mu bëreel, te asam moom Bombardier yi gën a yokk. Léegi nag dañuy yónni yàgg bawul dara, lépp fii lay xewee, ñu faram fàcceel leen ko fii ci Jàmmarloo TV. En tout cas combat la boo xamante ni kenn xaaru ko woon, kenn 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 xaaru ko woon. Jackson ak Bombardier. Bombardier yi yaa ngi bëri xale boo xam ne tamit lu ko bëtam may, lu ko bëtam xelam may rek, lu ko bëtam may fitam du ko ko xañ moom Jackson, ndax day bëreeg ponkal, day bëreeg ñëpp. Digganteem ak soq ñu bëri lañ ko ci yërëmoon ndax poids bi soq am, mais gis nga lam jot a bëreeg moom. Bombardier, ndax Jackson day bëreeg yow daan la nga génn làmb ji, wala da ngay bëreeg Jackson daan ko desaat ci làmb ji bëreeg xale yi balaa ngay âgé? En tout cas mbokk yi mi ngi noonu, woy leen di abonné, di partager ci Jàmmaarloo TV. Nii lay demee saa su ne rek, di leen toppal lépp loo xamante ni lu jëm ci wàllu làmb la. Jërë ngeen jëf, di am kontante, jërë ngeen jëf. Mi ngi noonu, Gaston Mbengue taxawal la nu lu ñu mel wala Makan.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.